Xasu ko ni baram si toxo na ɲamu ŋa lenki digamen ta gabono. Mbogurini katta xaya. Mbogurini katta xaya pour ni fans ɲa tigan ni mama ko fans no hallen pit har bane. Ndaga gi gimundinga moxon be. Alla gari kebe ɲoŋo taxinŋe ken ni Cultural Artist of the Year ɲa ke ɲa ke. Fans no xa hallen ta ke kita. Bara Alla ga dungen xawa kalla xadanga. Kama xa mungu wa ga halle ŋareni. Alla ga dungen Alla na kiɲen Artist of the Year. Ke ɲa no taxinŋe. Alla gana kite, inshallah. O na toxo Alla maxa. Alla gana dungen xawa kalla xada ma kalle, inshallah. Nga kalla xada ma kalle. Na xaya danga. Xa hallen peta har bane. Xanuwarin fans no. Xanuwarin ŋoɲan lemmu. Xanuwarin xananu. Xanuwarin saxambano. Xa hallen peta har bane. Lanta hoko non digamen baga bo. Dari ŋo bogorini katta xay masa hasiri. Ke ɲin ŋo bogorini katta xay. Xalen gindin do nan bo xanen xannen bo. Xanuwari.
Hello, assalamu alaikum. Ma ne leen ne Eid Mubarak. Ñun dañ leta ñëw, waaw, dafa nekk daal, dama xala feebar tuuti moo tax. Yaa ma ne leen ne Eid Mubarak, yal nañu Yàlla fekkee déwén at yu bari bari. Waa suma wax bi du gudda. Teel a suma programme bi, maa ngi leen di ñaan ku nekk na ma dimbalee ñaan. Nu ma winee daal, ma win Artist of the Year. Te secondly, suma benn sister moo génn si mbuba bi, Zena Bachili. Ma ko thanks bu bari. And then secondly, suma makeup bi, Riams Makeover, xam naa loolu kumput kenn sibo. Riams moo ma makeup lii. Waa, maa ngi leen di ñaan ku nekk nga baal ma aha, man tam baalu naa la. Parce que doomi aadama li social media la, mun ngaa def dara wala kenn mun na laa gis live sa fekk buggul la. Maa ngi leen di wax baalal leen ma aha, man tam baalal naa leen aha. Waaw, maa ngi leen di ñaan ku nekk ngeen wish ma good luck. Maa ngi dem award lay dem, musical award promotion bu gaay doon def teel a. Jërëjëf, ok, thanks. Xasu nuwaari siranko.
Hello, suma family, TikTok si, friends yi, doomi ndey yi. Yaa, tey dama génn si ne leen ne jërëjëf, thanks a lot. Ñoom Tida Jobe ak ñoom Kumba Bin Bunka ak ñoom DJ Next, Daddy Boy, mënuma wax tuddi, Tida Sanyang, ñu tawee programme bi, kontaan naa torop. This year mooy suma first year ma contest si award. Waaye Yàlla dimbal na ma, ma dem aw am Cultural Artist of the Year moo nekk nii, award bi moo nekk nii. Waa TikTok si yëpp a génn, kontaan na seen support yi. Kumba, fàttewuma la, jërëjëf. Yow ñoom Tida Jobe, Tida Sanyang, Bin Bunka, Daddy Boy, mënuma wax ñeneen seen tut. Ñu tawee programme bi, kontaan naa. Yaa, da ngeen ma solo, bu ma leen gisee sax kontaan naa. C'est que su ma jëlutoon li sax gis leen suma bot bi sax bëgg naa si loolu. Ne leen ne jërëjëf, dégg ngeen, appreciate naa lu nekk, gis naa love bi, noonu la ma jëlee daal, kontaan naa, dégg ngeen.